Bismillah, ki noob bu am solo incha Allah ci diggante ay ñaar ñi nga xam dañoo bëggante, ñoom ay jafe-jafe seen diggante. Kii boo ko jëfandikoo muy bismillahi rahmaani rahim wa alqayta alayka al mahabbati minni, kii am na noo koy liggéey incha Allah ci kattanu Borom bi tabaaraka taala, seen diggante daal dina ratax lool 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 incha Allah ci diggante ñaar ñuy sëy incha Allah. Da ngay bind sa tur ci kaw, turam ci suuf, si bunt yi nga xam dañ ko ubbi. Bu ko defee, boo ko defee loolu pare, nga def ko incha Allah, def ci tuuti suufi xorondom ci diggante bu nekk, nga def ci tuuti suufi xorondom incha Allah, ak tamit nga def ci dunku ginaar bu góor ak bu jigéen, laxas ko ak moom incha Allah, nga suul ko foo xamante dafay tooy daal ci kattanu Borom tabaaraka taala, seen diggante na ratax incha Allah rabbi. Sama numéro mooy 77 048 10 93. Ku soxla incha Allah numéro bu man nekk di nga jot sama numéro incha Allah, di nga ma jot incha Allah. Mbe baadi mandinkol be kontona. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.